Waaw, mbokki internet yi seetaan seen Suñu Xalaat TV, tey fii ñu ngi ci fii Rufisque, stade Ngalandou Diouf. Tawfekh Production woo leen fi grand premier combat bi nekk doon ngeen seetaan diggante Baboy moo féete seen càmmoñ ak Thiatou Rufisque moo féete seen ndeyjoor. Arbitre baa ngi waaj a sifflé, arbitre baa ngi laaj di leen wax li règlement bi nangu ak li règlement yi bañ. Mi ngi noonu Thiatou Teungueth, arbitre bi sifflé na. Premier combat de la soirée, Baboy ak Thiatou Rufisque Teungueth. Ñaari mbër yaa ngi lewatoo, ñu ci biir géew bi. Ñu ngi lewatoo, Baboy moo leen féete càmmoñ, Thiatou Teungueth moo leen féete ndeyjoor. Ñaar ñu ngi lewatoo. Premier combat de la soirée, Tawfekh Production woo leen fi grand combat bi dox ci Tapha Gueye numéro 2. Ah, Baboy Baboy jël na ko waaye da mooy na Thiatou Teungueth génn na saako yi. Oh waaw, avertissement pour Thiatou Teungueth. Arbitre bi sifflé waat na, lu xew? Ardo dafa mel ne Baboy dafa dem Ardo. Baboy dafa mel dafa dem Ardo. Mi ngi noonu dem ci médecin yi. Balla Beye dafa dem Ardo. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Baboy jóge na ci ardo ba. Arbitre baa ngi waaye sifle waat dox ci diggante Baboy ak Thiatou Teungueth. Arbitre bi sifle waat na. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, ñi ngi leewaatoo. Thiatou Teungueth moo leen won ginnaaw, Baboy moom ngeen di jàkkaarloo. Thiatou Teungueth sànni na waaye dalut. Baboy sànni na léegi waaye Baboy mi ngi dox ci kawam, mi ngi dox ci kawam. Baboy ak Thiatou Teungueth, Baboy sànni na waaye dalut. Ñu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, ñu ngi leewaatoo rek, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar, Baboy ak Thiatou Teungueth. Ñu ngi leewaatoo. Balla Beye mi ngi dox ci kawam. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo boobu léegi, kurfañ amul dara.
Balla Beye baral waaw.
Baboy daw na jël ko. Thiatou Teungueth rasu na. Robo na, ñoom ñaar ñu ngi dóor. Baboy ngi dóor. Waaw waaw, ñaari mbër yi xeex nañ. Ñaari mbër yi, premier combat de la soirée fii stade Ngalandou Diouf, tey nekk dimanche 9 juillet 2023.
Tawfekh Production woo leen fi. Dox ci Baboy ak Caatu Tëngéej. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo boobu léegi. Ñu ngi lewaatoo diggante Baboy ak Caatu Tëngéej. Arbitre bi mi ngi naan leen bëre leen. Ñu ngi lewaatoo ñaari mbëri, Caatu Tëngéej ak Baboy. Baboy ngi dox ci kawam. Baboy mu ngi dox ci kawam. Baboy mi ngi dox ci kawam. Arbitre bi sifflé na. Waa deux avertissement, deux avertissement pour Caatu Tëngéej. Am na deux avertissement. Waaw, deux avertissement pour Caatu Tëngéej. Diggante Baboy ak Caatu Tëngéej. Ñu ngi lewaatoo. Premier combat de la soirée. Ñaari mbër yi ñu ngi ci géew bi, ñu ngi lewaatoo. Waaw, ñu ngi xeex ñoom ñaar, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Baboy jël na ko, daan na ko. Baboy daan na ko. Baboy daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Baboy daan na ko. Waaw, bëre nañ combat bu metti te xaw na yàgg. Mi ngi noonu. Baboy ngeen gis noonu. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.